Ñu def fa làmb, ñu écraser gazon bi dans le mois de mars, Lions yi war a jouer. Léegi entre temps mënu ma ko fi defaraat et puis ku koy defar, kan moo koy defar? Ñoom li ma leen koy loué da ko mën a defar. Léegi ma jël risque boobu pour wut lu neex benn fédération de lutte. Di ñu ko def. Je le dis ici de façon péremptoire, la SOGIP ne donnera pas le stade Abdoulaye Wade à la lutte.
Naby Vision.
Yeah, respect Dame Mbodj. Waaw, affaire bi noonu la, lu mën a nekk nañ ko waxtaanee, lu munta nekk tamit nañ ko waxtaanee quoi, wax ko direct mu leer quoi. Parce que tamit làmb suñ cosaan la, bëgg nañ ko ñun ñëpp, mais bon, am na lu bëri loo xam ne nii dafa des ci làmb quoi, ci organisation làmb. Donc pour ñu yàqal la dafa yomb quoi, même bu dul mooy li mu wax rek, même bu dul sax maanaam kii bi si am, même bu dul sax violence bi ak dara, mais bon, munta def ak yeneen sport yi ci stade quoi, wala foog ñu am yeneen matukaay yoo xam ne dañ koy jël yu mag yoo xam ne dina mën a bokk ak stade yenn ay yeneen sport yi quoi. Sinon da nga koy beral stade am, war nga jox ko stade bu màgget boo xam ni conséquences yi du doon yu mag parce que stade bi sonn na. Mais stade bu bees bii nii gars yi ñëpp di coow, bu bees pull bi, maa ko wax ju njëkk yëpp quoi, bu bees pull bi ñëpp di ko coow, nice. Non, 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 we don't play with that, bro. Come on, we don't play with that stadium, bro. Dem leen seen stade boobu Pikine bi ngeen jël ko, wala Léopold wala whatever, mais bii moom daam lu mu wax man ànd naa ci quoi, jàppal dama koy soutenir parce que tamit affaire yi moom game la, mais tamit dañ li muy yàq moo ëpp quoi, vraiment.
Gis nga Fadam de bu ñu fontoo, Dame Mbodj li mu wax loolu mooy dëgg. Stade Abdoulaye Wade bi dañu ko jox làmb ji ñu koy yàq. Stade Abdoulaye Wade du pour làmb, pour football la. Stade dernière génération la. Doo jël ay milliards def ko ci stade bi, benn fan ñëw nga jox ko làmb ñu yàqal la ko.
Naby Vision.
Ñoo xam ne ni yàq rek la ñuy def, yàq kese. Arène nationale bi yenn saa yi ñu mer mooy loolu, jaxas seesi lu nekk. Li jig arène nationale jigul stade Abdoulaye Wade bi. Vitre ya fa nekk nag ngeen bëgg ñu jox ko làmb yi, bu leen ko yaakaar ndax bu fekkee da ngeen bëgg foon tëgg làmb, yam leen seen arène nationale bee. Stade Abdoulaye Wade du nekkul pour ay làmb de. Dégg naa la nga naan Jomaay musta wax nanga musta wax lii. Jomaay président la, mais dafa am ñu ko nekk ci terrain bi. Dame Mbodj moo yor lee te li mu wax loolu moo am, du jël benn responsabilité di jël stade di ko jox làmb ñu koy yàq, xalaatu ko. Sof ngeen trop waay.
Aziz Ndiaye nee na dafa bëgg ñu àll ko stade Abdoulaye Wade pour mu tëgg combat Siteu Balla Gaye. Mais kii ku mu yàpp? Yéen axlu làmb ci boppam, yéen a warul dugg sax stade mu jeex mu jeex. Stade football waru leen fa dugg ndax da ngeen a violent, da ngeen a mën a yàq. Yéen pendant 15, 20 ans yéen a ngi jooy arène nationale ba ñu def ay milliards ci arène nationale tabaxal leen ko, ngeen xëy naa ñu stade football ba lañ bëgg. Depuis quand ngeen di footballeur? Il faut respecter les Sénégalais. Yéen mbër ak violence am, rajax-rajaxam, yéen donc ci seen communauté laay gis ña nga xam ne buñ meree di toj, buñ kontaanee di toj, ngir wane ne ñoom am nañ doole quoi. Même bu ñuy pour wane ne ñoom ñu ngi ci wér gi yaram sax, dañoo war a jàpp matériel bi nga xam ne njëriñu ñëpp la ñu di ko toj. Ça va pas dans vos têtes. Dame Mbodj, dégg naa sa réponse, rafetlu naa ko et il faut rester ferme. Bu benn mbër dugg benn moitié combat sax bu mu am stade Abdoulaye Wade.
Naby Vision.
Parce que mbër xeju fa, mbër xejul ci vitre. Gis nga mbër, xam nga lu mu ci lu mu xej? Ay weñ nga suude ba mu dëgër, boo mënee blindé sax nga blindé ko, ci loolu la mbër xej. Lu ngeen di fexe ba jox leen 2 secondes stade Abdoulaye Wade, di ngeen ko réparer 10 ans, ndax ku nekk xam na mbër ak mbir ay mbiram. Aziz Ndiaye nag, yow man damaa foog ne sénégalais yi nga yàpp quoi. Yéen arène nationale bii nga xam ne sax dañ leen koo defal pour la adapter à votre sport, yéen a ngi koy yàq. Da ngay gis combat am mbër bu daanu, ay supporters am jël saisi di sànni di toj. Léegi discipline boobu, comme yéen mënu leen a discipliner seen communauté bi, restez dans votre arène nationale. Ñi nga xam ne football la ñuy def am nañ seen stade, ñu dem def seen football. Sur quelle base stade Abdoulaye Wade ñu war leen koo jox? Da ngeen a dégg ñiy def football ne dañoo bëgg a dem arène nationale. Bu fekkoon amoo leen arène nationale, man je peux comprendre, mais am ngeen seen arène nationale, yéen a ko jooy.
Jooy ko, jooy ko gouvernement yëpp bañ defal leen ko. Ngeen xëy tey naa ab stade Abdoulaye Wade. Reste ferme, Dame Mbodj, reste ferme. Billaay wallaay, reste ferme. Xoolal, boo mënee sax bu mas Sénégal amee mbër mu ñëw sax nanga ko dàq mu ñibbi, ndax ñooñu seen violence xajul ci stade. Comme bëgguñoo civiliser, bëgguñoo nekk nit, bàyyi leen seen arène nationale, seen stade football bi nag bu leen ci may sax ñu dugg.
Naby Vision.
Tant que nangu ñu nekk nit, ndax yow mbër kese ngay gis. Billaay wallaay, man dafa ma naqari. Yow boo kontaanee toj le bien public, boo amee naqar di toj, mais yow nan lañ la war a def?
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora, waa patriote yi. Tit ba daal damaa jommi man, waaye heureusement ba Dame Mbodj moom am na fulla, am na fayda. Dame Mbodj moom fullaay daay Dakar rek wala bañam jeexal ko. Bu dee moom ak moom rek, ñun dinañ tëdd nelaw, dañ xam ne liñ la dénk di nga ko doxal incha Allah. Yow Dame Mbodj, jërëjëf. Waaye may ma tuuti rek ma tontu Abdoul Aziz Ndiaye, promoteur la xaw ma lan la. Yow Abdoul Aziz Ndiaye, yow sa xel xalaat na, yow sa xel xalaat na yow ñu yëkkati stade Maître Abdoulaye Wade jébbal leen ko ngeen tëggee falamb. Yow war nga toog yow di xalaat loolu yow? Wala yow da nga foog ne yow bu asamaan si di wàcc yow da nga koy téye sa loxo quoi? Yow Abdoul Aziz Ndiaye, Abdoul Aziz Ndiaye, réglé leen stade Maître Abdoulaye Wade bi nga xam ne équipe nationale bu nganda ngand bi fii la ñuy recevoir équipe yu nganda ngand yi. Yow nga ne nañ la ko jébbal ndax xool ngeen ba xool ne daal.
Naby Vision.
Ndax seen interpersonnel ngeen ne jàkk stade Maître Abdoulaye Wade, amoo leen loo cee xalaat lu dul tëggee fa lamb. No Abdou Aziz Ndiaye, ku yabaate nga, nga baal ma nag, mais ku yabaate nga. Génn leen seen xel ci stade Maître Abdoulaye Wade bii. Tëgguñ fa lamb, tëgguñ fa mbapat, tëgguñ fa dara lu dul football. Tabaxal nañ stade arena, dem leen ngeen bëre ji fa, bu ngeen fa xajul ngeen dem àllum kaañ. Dégg nga Abdou Aziz Ndiaye, bu sa xel xalaate di nga naan da ngay wax ay waxi Dame Mbodj na la loué stade bi, loué wun, abale wun, saraxe wun, point.
Sénégal, Dame Mbodj mel ni kuy tontu Aziz Ndiaye ni ko wax dëgg Yàlla stade Abdoulaye Wade du stade boo xamante ne dinañ ko jox mbëri. Mais nag wax dëgg Yàlla mbëri defaroon nañ leen benn affaire boo xamante ne foofu ngeen war a bëri, yaakaar naa muy arène nationale, ngeen war fa dem bëree foofu. Tey bëgg a jël stade Abdoulaye Wade bëree fa moo indil stade bi nga xamante ne mooy stade Léopold lépp lu ko indiloon. Parce que tey nag mbër dafa am yu mu àndal, ay wàqi, ay wàqi suul, yooyu yëpp dafa ànd ak bëre.
Naby Vision.
Même bu fekkee CNG tere na ko, bu fekkee dañoo dem stade Lat Dior wala ñu dem stade Léopold, bu fekkoon ne baax na, wala ñu dem ci stade Abdoulaye Wade, di nga gis kenn ku dëgër bopp wowle benn mbër bu yónni nitam mu daal di wàqee quelque part ci gazon bi parce que sëriñam digal na ko ko, daal di fay ñoox lam fa war a ñoox. Te loolu li muy yàqal équipe nationale suba bul xam nu mu toll. La réponse de Dame Mbodj a été inélégante, oui, mais nag am na sa part de vérité. Part de vérité bi mu am mooy stade boobu pour football la, nañ ko téye pour football. Buñ gisee ni wax dëgg Yàlla làmb ëpp na arène nationale, waxtaan entre les acteurs de la lutte ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñële di gouvernement bi, ñoom ñoo war a def seen waxtaan ndaje pour xool naka la ñuy wutee beneen endroit bu yaatu boo xamante ni buñ gisee ne làmb ji mën na jël benn dimension bi, ñu yóbbu ko foofa.
Naby Vision.
Mais am ngeen fi ngeen di bëree kay, yaa xayti yam leen fi ngeen bëgg a bëree. Lan moo tax ngeen bëgg a jël ay combat yóbbu ko ay stade Abdoulaye Wade wala ay nangam ak nangam, te stade yooyu war a nekk pour football, war a nekk pour athlétisme wala leneen leneen, te xam nañ mbër ak làmb li muy àndal yëpp xam nañ ko. Léegi nag tontu bu Dame Mbodj bi nga xamante ne mooy wax naan ay stade bi ay vert la, dafa nangam, dafa nangam, dafa mel ni mi ngi wax ni peuple bi seetaan football moo gën a civilisé que peuple bi nga xamante ne mooy seetaan làmb. Te loolu problème la. Li tax mu doon problème mooy ñiy seetaani football ñooy seetaani suba làmb, c'est les mêmes Sénégalais, c'est les mêmes Sénégalais, sauf que sport bi nga xamante ni mooy làmb moo ànd ak coow loo xamante ni voilà dépassé na bépp coow, dépassé na coow nawetaan, dépassé na coow match amical football et cetera, dépassé na coow compétition ak bu mu munti doon. Lii rek la. Waaw, réponse bi c'est une réponse inappropriée à bien des égards, Mais nag wax dëgg Yàlla, am na part de vérité. Lii lu am la. Waa axlu làmb nañ yem seen arène nationale. Buñ demee ba xam ne dafa si arène nationale attanatul làmb, ñu waxtaan ak nguur gi, nguur gi jéem a xool naka lañ fiy defee leneen wala beneen loo xamante ni pour làmb la.
Naby Vision.
Mu gën a yaatu pour làmb yi nga xamante ni jàpp nañ ni mooy ëpp ni. Jërë ngeen jëf.